بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت.
Seytaane, jàng Fatiha, jàng 15 Lixlaas, te di ko salaatul Fatiha, dolliwaat ko suñu mbokk yi fi tëdd, tëdd leen leen di fekk si. Yàlla na yéex. Bismillah, bismillah. آمين. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillah. Yeesal seen yërmande, incha Allah.
Sama papa, sama maam da kaa bàyyi woon àlluki ndaw, fa laa nekkoon daan ñëw fii. Bu ma masaana ñëwit, damay dal ci Oustaz Nourou di fréquenté ak moom depuis lors, depuis lors. Léegi nag moom bu masaana bind alluwaam ba pare, fii lay ñëw beru di jàng, di jàng, di jàng, nga xam ne dara du ko seene pour ba mën a maîtriser carrément. Isolé wu ba mokkal li muy def yëpp, door a ñëw ñibbisi. Buñ jàngee nag mu door a commencé jàng. Loolu daal moo ci nekkoon. Mais chaque fois bu mosaan a bind alluwaam ba pare rek, fii lay jubal si. Moo tax ñu naan Dimbu Nooru. Am na benn ngéejaan boo xam ne itam nee na moom ci boppam moo wax, nee na ngéejaan gi fa la ëppoon sax lu mu daan toog, waaye dimb gi nag daay yóbbu bayre bi, parce que xam naa li tax mooy problème mu ker yi ak problème mu xob yi. Ñu xam ne daal jàng moom masta yomb. Masta yomb. Chaque fois dinaa wax ma ne ah, nit ñi koo ci xam ne ki am nga wilaaya kat, li gën ci wilaaya yi mooy alxuraan. Léegi da nga koy sol sa doom. Léegi bu fekkente ne nag mënoo ko kaa sol, ah, ñu xoolaat. Waaw, waaye daal li nga xam ne moo gën moom, alxuraan moom mosuñoo gis koo xam ne kii mën na ka te sonnul jox ko àqam. Kooku moom ñun xamuñu ko, xamuñu ko. Chaque fois itam sama doom bi ndeysaan dama: "Papa, damaa bëgg mokkal alxuraan." Ma ne ko da ngay fexe mokkal alxuraan, bu ko defee nga nekk ki jëkk mokkal alxuraan ci ñi mel ni yow. Mun ma: "Lu tax nga wax loolu?" Ma ne ko yow comme théâtre yi du la raw, te théâtre lépp fen la, te alxuraan kàddu yàlla la, fen ak dëgg mënuñoo jaxasoo ci benn bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Chaîne YouTube Challenge Vision. Waaw, El Hadj, ñu ngi taxaw ak El Hadj Sarr di sët si Serigne Gora, waaye di jarbaat ci Oustaz Nourou Ndaw. Ñu taxaw tey ci dimb gu ñuy wax Dimbu Nooru. Léegi bu ñu xamee lu tax ñu koy woowee Dimbu Nooru et aussi lan ci yan histoire nga nu mën a wax ci dimb gi avant ñu ñëw ci dëkk bi quoi.
Dëkk bi boo gisee itam dimb gi, li ma ci mën a wax, li tax ñu tudde ko Dimbu Oustaz Nourou mooy que lim fi daan wéet lu bare pour di jàng téere yàlla bi. Xëy na ndax ci loolu téere yàlla bi moo indi, xëy na ndax bu fi doon def leneen duñ ko tuddee Dumbu Nooru, waaye comme téere yàlla bi la fi doon jël, yàlla itam foofu la jaar comme wattu téereem bi ba wattul ko tur boobu rek ñu ne Dimbu Nooru. Loolu laa ci jot xam.
Wax nañ sax ni Oustaz Serigne Gora, Serigne Cheikh mos na ko seet si, waaye jour boobu daf ko pini mu ñëw ci dimb gi jàng si. Waaw, ci comme ci histoire boobu noonu, ñoom daanaka bëriwul woon lu ñuy feetu daal.
Déedéet, bariwul woon lu ñuy feetu, waaye itam loolu itam ci histoire njuumte la. Serigne Cheikh bi mu koy seet si àllu ki la woon.
Àllu ki.
Waaw, àllu ki la woon. Léegi bi ko Serigne Cheikh dalalee gan yi ba bi góor gi dalalee gan yi ba pare, dem ba ci benn néeg ci biir kër gi, mu beru fa di bindal Oustaz Nourou. Waaw, léegi nag sëñ Cheikh fiñ ko dalaloon ab tabax la, dafa tàng. Mu génnal boppam di wër ni kër gi sama kër la, ba gis benn néegu xat boobu, mu ne fa lay dem. Fa la dem nag ni léegi fañ ko dalaloon dafa tàng, te booba taa xam nga courant yeeg ventilateur yi amul. Mu bàyyi fa néeg boobu nag, dem wër ba gis néeg boobu pour toog fa. Léegi nag fekk fa Serigne Gora muy jàngal Oustaz Nourou di ko bindal. Oustaz Nourou nee na keroog laqad nasarakumullahu moom la ko doon bindal. Serigne Cheikh ne ko yow daal xam naa moom góor gi koye boo bàyyi la rek, alxuraan mooy sa tarbiya. Waaw, waaye nag du woon Tib Saalum, loolu àllu ki la woon, àllu ki la woon, waaw.
Jërëjëf Oustaz ci leeral bi. Xam naa kon tuuti rek ci histoire Tib Saloum. Góor gi lu ko indi Tib Saloum, comme ni ngay wax àll kii te moom muy gànjool gànjool, lan moo ko indi Tib Saloum daal ci tënk?
Tib Saalum itam li ko fi indi daanaka mooy li ko yóbbu àllu ki rek, mooy bañ. Chaque fois bu amee lu contre principe am rek, lépp lu mu yor si àdduna da cay faxasu génn ko pour dem ci principe am. Àllu ki ba mu fa nekkee ba problème histoire yi ñëw, ñu indi fa beneen borom dëkk, nangu dëkk bi ci papa yi Oustaz Nourou, Indi keneen sancal ka fa comme colon. Léegi kooku contrecarré ka, di tëgg ay làmb, di tëgg ay làmb, di tëgg ay sabar. Mu ni kooku du ko yilif. Waaw, kooku di tëgg ay làmb, di tëgg ay sabar, mu ni kooku du ko yilif. Ba dem ci gouverneur Kaolack, ba ñu may ko moom ci boppam, dañ naan Aluki, Aluki Njooreen, Aluki bi nga xam ne joor-joor yi ñoo fa dëkk. Bu bind impôt jotee, chef de canton bi ci boppam booba moo am mooy ñëw bind ko si biir këram ak waa këram ak njabootam. Borom dëkk du ko bind. Bu fay impôt ñëwee mu fay foofu. Léegi bu jël seko jotee, dañuy jox waa Aluki ba pare, moom ñu woo ko Aluki Njooreen. Ba ni mu fa bàyyee sama papa ci listu Tiib Saalum bi, Aluki Njooreen bi ci la doon jël, waaye borom dëkk boobu mosukaa yilif, mosukaa fayee ko impôt, mosukaa jox seko.
Sa papa moo doon.
Sama papa Ousmane Sarr. Waaw, Ousmane Sarr bi nekkoon imaamu ratib jumaay Tiwaawan. Léegi itam loolu moo ko indi fii. Bi mu fi ñëwee itam mu ñëw pour bañ kooku nag xam ne loolu baaxul, te góor gi buggul ay fo, mu commencé di wër organiser ay sabar, ay lamb guddi bëccëg, lamb sabar, ay ndagar wala ay jibel njaay, lu kenn xamul, ba góor gi geddal këb dëkkam dem. Loolu moo ko fi indi. Waaw, moo ko indi Tib Saalum, waaw.
Kon mën naa ni moom bokk na ñi sant Tib Saalum, donte wala moom moo gor Tib Saalum.
Tib Saalum goru ko. Da doon wër a wër a wër ba gis benn place bu sore, xaw ma exact place bi fan la, ànd ak sama ñoom papa, mu ni fii baax na. Nan leen xool buñ fi gisee teen bu fi jege, ñu dem ñaan borom teen ba di fa root. Bu ko defee nag ñu mën a gor foofa, ñun dëkk fa di roote foofu ba nuy am teen, waaye àllu ki duma fa nawet. Bi mu wëree ba gis teen bi, mu laajte borom teen bi, ñu ne ko Alaaji Ali Siin la. Mu ni nag buggul ñëw di jëfandikoo teen bi te ñaanu ko ka dem yónnee ci pour ñaan ko di root ci teen bi. Kooku ne ko dama kaa goroloon sama sëriñ, Sëriñ Basiiru Mbàkke, pour mu def ko daara. Yàlla def na mu faatu. Yàlla jama doon yaakaar ci moom, moom laa yaakaar ci yow. Dëkkal foofu ak yow ak ku la fa fekk si. Waaw, mu ñëw nag toog ci teen bi foofu la. Bu dul Baye Ndong mi nga xam ne moo nekkoon si dëkk bi, ci li ma xam, képp koo xam ne kii ñëw na Tiib Saalum rek, moom nga fi fekk si wala ka nga fekk si moom la fi fekk si, ci sama xam-xam.
Kon daal mën naa ne Tiib tey bu yaatoo, képp ku fi ñëw rek sëñ Gora moom moo la dalaloon bàyyi ko fi. Léegi ndax moom sëñ Gora fii la génnee àdduna, fii la jeexalee ak dundam wala déet daal fii si Tiib Saalum?
Carrière liggéeyam nag li ci ëpp itam fii la ko paasee. Waaye ginnaaw gi nag la feebar bañ yaakaar ne day faatu. Ginnaaw gi Serigne Cheikh yónni sëñ Abdou ñu ñëw jël si ko yóbbu ko Dakar. Mu toog foofa nag, foofa la toog service sëriñ bi bàyyiwaatu ko ba ni mu faatoo ñu rob ko Tiwaawan, waaw.
Mais daal ay njabootam ak yooyu ñu ngi ci des si dëkk bi ba léegi.
Ay njabootam ñu ngi ci dëkk bi ba léegi itam, wax dëgg Yàlla, macha Allah, taxaw. Góor gi bi muy ñëw fii itam lenn rek, principe am rek la doon défendre ak diineem. Fépp fu mu mas a gàddaay itam, principe am ak diineem moo tax mu gàddaay dëkk ba. Bis bu principe am menacé wala diineem menacé wu rek, lu mu amoon fàtt na ko, da ko fay wàcc gedd ko fa dem yoonam, waaw. Déedéet, Oustaz Nourou papaam moo dalaloon sama maam ca Alluki, dëkk bu ñuy wax Alluki. Moo ko fa dalal, jox koy tool, beral ko ab quartier boppam, ñu koy wax Njooreen. Mu nekk fa ak ñu bare ba loolu ñëw. Papa bi tam bi mu ko dalalee, gis ko muy jàngale alxuraan, mu yëkkati Oustaz Nourou jox ko ko, ne ko joxuma la ab taalibe, dama la kaa may. Tey jii booy dellu Gànjool suba yóbbaale ka. Sama dund ak sama dee, sama fekk ak sama uute, sama ginnaaw, képp ku ko nangu baalu ma la ko àq. Bi papaam faatoo, góor gi woowaat ay nijaayam ak papaam yu ndaw ba ñëw, mu rappelé waat leen, ñu ne ko feddliwaat nañu affaire bi, la mu waxoon démb loolu lañ wax tey. Loolu moo ko fi bàyyi ba tey. Moo tax Oustaz Nourou doom la ci kër gi, nekkul ni dafa nekk taalibe boo xam ne jàng kese moo ko fi indi, waaw. Àllu ki la fekk baax, waaw, àllu ki la fekk baax, fa la juddoo. Déedéet, Tib Saalum sëriñam moo gàddaay ñëw fi, indaale ko fi, waaw.
Mu ngi ci Oustaz Nourou, après nag mu sëriñ moom moo ko jël yóbbu ko Tiwaawan.
Di dem di dem di dem di dem ba ci la jóge nag ñëw Thiès. Bi mu ñëwee Thiès itam mu dalaat ci njabootu sëriñ Gora Guène, muy Baye Ndiaga ñoom ak Baye Banda. Ñoom ñoo sabab bi nga xam ne ñoo tax ñu ñëw foofu. Waaye Oustaz Nourou lu nekk si àdduna war nañ ko ko, waaye nanguwul tàggoo ak njabootu Cheikh Gora Diène. Waaw, lu ne ci àdduna gaaral nañ ko ko pour yóbbu ko feneen, pour teg ko feneen, waaye nangu ko mas a kaa jënde loolu ba bis ni ki tey.
Macha Allah.
Waaw.
Kàddu gu mujj rek. Looy dénkaane?
Kàddu gu mujj li may dénkaane rek moom laay wax toujours. Damay wax ne man fu ma gisee Oustaz Nourou rek sama xel dem ci sëriñam.
Képp kuy taalibeem itam, na nga fexe ba ku la gis sa xel dem ci Oustaz Nourou. Kàddu googu rek laay dénk toujours. Waaw, shukran.
Macha Allah,